Fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo buñ munti doon nga mën ko njëkk am.
Bu daal di doy waar daal di xew foofu ci diwaanu Rufisque si le 28 août bi ñu génn. Ñaari xarit nag yoo xamante ne nii kenn ka ma ngay wuyoo ci turu Ousseynou, ko ca des di wuyoo ci turu Modou Faye. Ñoom ñaar ñooñu léegi, ginnaaw bi nga xamante ne nii nag seetaan nañ seen match de football ba noppi, ñu daal di ànd foofee ca côté mosquée Chérif ba, daal di toog di waxtaan nag. Ki nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Gàcc daal di leen fay fekk di waxtaan ak ñoom, waaye ñoom ñaar ñooñu lee nanguwuñu ko faale benn yoon. Ci li ni mel nag ci la Ngàcc moomu lee daal di mere, daal di soppi mbir ma ab xeex nag. Ginnaaw bi nga xamante ne soppi na ko ab xeex, fa mu mujjee mooy daal di woo ab beneen xaritam buy wuyoo ci turu Ousmane pour mu mën koo ñëw jàppale ca mbir ma. Ginnaaw ba Ousmane ñëwee nag, fekk na ki nga xamante ne moom moo di Ousseynou dem na. Ni ñuy def nag moo daal di ut seen ab moto, daal di topp Ousseynou moomule moom Ousmane. Ginnaaw bi nga xamante ne nii jot nañu Ousseynou, daal di Ousmane daal di jël li nga xamante ne moom moo di ab brique, daal di koy dóor ki nga xamante ne nii moom moo di Ousseynou. Noppi wuñ ca, ki nga xamante ne moom moo di Ngàcc daal di jël li nga xamante ne moom moo di ab paaka, daal di koy jam kookule di Ousseynou. Waaye mbir ma nag ba mu daal di biree, moom ki nga xamante ne mooy beneen xarit bi di wuyoo ci turu Ousmane, moom dawul benn yoon mbir moomulee, ndaxte moom moo doon expliquer sax nag feey ni mu demee, di wax ne sax moom Ngàcc moomule, mbir ma li tax mu daal di koy def mooy dafa meroon lool, te bi mu koy def xalaatul woon sax bi muy jël paaka di jam Ousseynou moomule. Mbir ma nag jàppale ne ma ngi ca loxoy yoon.
Fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi